Dina am lu mu leen yokk ci wàllu ubbi seen bët ci li réalité yi ci biir réew mi. Loolu rek la. Maanaam li ëpp ci rajo ak télé moom service public la boo xam ne bàyyi defal Yàlla la daal. Waaye kenn du ko évaluer sax ci wàllu xaalis.
Oustaz, bu ñu amee Chérif studio, foog nga noppi, ñun ñëpp ñu noppi, ñu nuyu ko.
Mu def ñaan.
Chérif Bi nekk nii moo ubbi kii bi.
Mu def ñaan.
Ah, waaye nag am nañu, bul fàtte ne am nañ benn ndongo itam ci.
Ah, ndongali boobu ba tey mënut a mokkal.
Waaw. Mais ndongo li
looloo jaaxal gars yi nag, nee nañ ndongo li kañ lay mokkal. Ma ne leen ndongo li daal, man damaa jàpp ne ko daara joo xam ne benn élève la am. Élève bi bu mokkalee, daara ji du jeex.
Waaw, day tëj.
Voilà.
Waaw, mais nag am na loo xam ne gars yi dañ ko bàyyi woon xel encore ci ndongo li. Man encore dama leen bàyyi woon ci biir noonu rek, mais ndongo loo xam ne balaa muy tëdd fekk daanaka 5 heures jot na wala 6 heures. Wala 6 heures. Léegi nag mu war a jóg 2 heures, soobuwaat ci préparé pour 22 heures 30. Préparé li war a nekkaas 22 heures 30. Fan lay amee temps pour mën a mokk?
Waaw.
Pour mun a nafar.
Du mën am temps wu nafar de. Chérif Aïdara.
Waaw, Hadj Mactar.
Ñu ngi lay nuyu, di la ziar.
Delloo ziar bu wér.
Di la baalu àq.
Di la baalu àq.
Di ñaan sa barke maam, si li ñu koor yëpp, Yàlla nangul ñu ko.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax a baax, di la baalu ak yooyu tamit, def naa ko Oustaz. Hadj bi tey tamit di la baalu àq, di baalu mbokki auditeurs yëpp ak El Hadj Youssoufa Diatta ak Ibrahima Lo ak ñëpp ñu ñuy déglu rek, di leen baalu àq, di ñaanal comme ni nga ko waxee, Yàlla nangul ñu suñuy koor. Kon nag li ñu def, jaamu Yàlla bi ñu doon def ci biir koor gi, Yàlla def ñu wóyal ko, ñu ba mu bañ a nekk benn temps rek. Mooy Oustaz mu ngi ko doon wax ci
Ah, gars yi tijji nañu saison de Chérif, bàyyi si ngay def.
Juma Mubarak wax.
Kon saison bi daa tëjoon.
Gars yi rus nañ la daan, waaye foog ñu wax ne gars yi tijji nañu saison bi.
En tout cas Oustaz mu ngi ko doon wax ci juma mubarak, juma mubaraka, mu ngi naan loolu kon affaire mbir mi Voilà, tëjul quoi.
Jaamu Yàlla tëjul daal. Koor moo tëj.
Continuer.
Bala ngaa xam ne tijji nañ saison Ah, Papa Matar, bala ngaa am confirmation ne tijji nañ saison bi.
Te daa mel ni loolu la xutba sax ci
Bilaay nga ñëwoon Saly, li ko dalee vendredi ba dimanche.
Noo ko xamee?
Dama faa nekkoon. Dama noppalu ji woon.
Ah, yow itam tëj nga.
Ah non, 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 man tijji woo, mais damaa noppaloo. Man fanweeri fan laa liggéey. Daw làqatu pour tëdd nelaw noppaloo.
Mais sa tijjim saison bi, ñaata match nga amoon?
Man tijjiwuma saison de.
Dafa tëj saison.
Saison kay bu tëjee kay war naa tijji.
Ah waaw.
Man damaa mosul tëj bay tijji.
Jërë ngeen jëf bi tey.
Waaw.
Ousmane Ba nee na: "Salam la team, dites s'il vous plaît, dites à Moustapha Diop de continuer la diffusion de l'émission Salon d'honneur tous les vendredis soirs, merci."
Wuy ma.
Loolu yow lay interpellé, yow ak Oustaz Assane.
Ne ko mënuma ko.
Nee nañ Salon d'honneur ngeen koy jéem a continuer.
Tontu naa la.
Ah, ñu Ñu koy kii par
Ne ko mënuma ko. Waxal ma ko waa ji, ne ko bi tey nee na loolu la ko mënul, pencoo ma nga fa, mënuma ko.
Penco waa ngi
Wala waaw.
Non, ñun mën nañ leen may de, man mën naa leen may.
Wala samedi ñu def ko samedi.
Nga ne mën nga leen.
Mën naa leen may waa Salon d'honneur ñëw. Non, rajo bi moo dàq télé bi.
Wala ñaari fan ci semaine bi, waaw.
Ne ko mu comprendre que ne salon d'honneur benn temps la rek, benn moment la.
moment la, Saison la boo xam noonu la mel daal.
Dañ ciy def noonu pour bégal gars yi mun a waxtaanee actualité yi nga xam ne dafay jógee at ba at. Ñuy oo ay nit ñi nga xam ne ñu ngi leen di gis ci télévision yi, di leen dégg ci rajo yi, pour nit ñi xam leen, xam seen xam-xam. Loolu moo ko tax a jóg. Donc buñ ca jógee àjjuma, yéen a ngi fi ak Penco. Ah, mu nekk émission boo xam ne itam émission bu mag la. Ne ko li nekk salon d'honneur presque lépp ngi Penco, lu ko ëpp sax mi ngi Penco.
Te dégg naa sax Penco dafay changer xar kanam.
Maa la wax loolu. Waaw, maa la wax loolu.
Xam nga yooyu ay surprise la.
Écran bi du wét daal.
Voilà, mu ngoog. Donc loolu rek, ne ko mu jéggal ñu ko, ah, ñu muñaat ba déwén incha Allah. Ah, Yàlla defal ko mu fekkee ko, ñu nit ñu fekkee ko, ñu defalaat ko loo xam ne nii day weesu njortam.
Am na solo bu baax a baax. Di nuyuwaale Madi Cissé, Momar Gueye, Cheikh Seck, Malick Touré, ñoom ñëpp ñu ngi ci YouTube bi. Jamil Loum, Momar Gueye, Nafisa Hafis Ñaan, ñoom ñëpp ñu ngi ci YouTube bi di ñu suivre, di ñu bàyyi xel bu baax a baax.
Ban morceau la ñuy ñaan ñooñu?
Ñoo ñaanaguñu morceau, dañu leen di nuyu, di leen jaajëfal. Ku fi ñaan morceau naa la tegal morceau.
Morceau ci la wala morceau waxtaan.
Waaw, xam ne kat bu yàggee mu animé, moo tax ma ne ko ban sound la ñuy laaj.
Ku fi ñaan morceau rek ma animé ko, loolu moom amul benn problème.
DJ yu mu ngi sa wet.
Waaw. Lu ñu laaj leen Neex laaj kabul doo fa xaw ma lan la, lu ñu ci laaj rek ma jox leen.
Waaw, DJ wax fan la nekk.
De xam naa ne bu ñu laajee salsa moom,
Waaw, lu ñu laaj ma jox leen ko kay.
Tons Mu ngi sawet.
Ah, mais même Oustaz Assane nii, salsa bi nii da ko doon laal de.
Salsa.
Am nañ ay information de.
Même sa xarit sax ci la dégg naa am aayoon na ci trop, Souleymane Ndéné Ndiaye.
Waaw, moom aay na ci.
Sa xaritu benn bakkan boobu.
Mais Papa Talla, da nga waroon dem Korité ji ah.
Voilà, waaw.
War daal man foogoon naa di nga dem këram Korité.
Non, da nga ko war a andi keppaar gi nga ko war a andi.
Bàyyi leen jàmm, bàyyi leen tooñ tooñ baaxu.
Keppaar gi nga ko war a andi nag.
Dina ñëw incha Allah. Dina ñëw incha Allah. Alors niñ noonu nañuy defee ibbi waxtaan bi. Waxtaan bi nag, bon, ñi ngi reetaan ak yooyu yëpp, mais am na loo xamante ne wax dëgg Yàlla, démb bañ ko yëgee bi tey, yaakaar naa xol yi xaw na jeex. Que da am ay Sénégalais yoo xamante ne, wala duñ ay Sénégalais, ay nit yu dem ci fil bi nga xamante ni moom mooy tax ba TER bi di jàll, ñu dem di ko dagg. Muy mbir yoo xamante ni lu kenn mënut a comprendre, parce que déjà dagg boobu rek, risque bi nga xamante ne am na ci dagg bi. Mais non seulement loolu, mais loolu mënoon na tax ba ay accident am wala ay nit ñàkk seen bakkan. Lan moo waral loolu en fait? C'est-à-dire nit ñi dañu nekk lu seen xel wala lan moo waral acte yoo xamante ni acte yu kenn mënut a comprendre di xew fii ci Sénégal jamono ji?
Xam nga Pamatar, déjà dañuy jëlaat mbir mi, xaw a dellu tuuti ci ginnaaw ci bi ñuy defar TER bi. C'est-à-dire lii li mu mën a indi moo doy waar, parce que bi ñuy defar TER bi, gis nañ ñëpp, gis nañ ne dañoo miiré, maanaam dañoo def ay mur de protection yoo xamante ni dina tax dara du dugg ci foofu noonu. Même mala yi sax dañ leen koy interdire, parce que dañoo wax nit ñi ne leen ku fa dem ku nekk lii mën na laa rey. Alors léegi loolu ñu jël ko, politique boobu gëmloo ko nit ñi ba nit ñi di ko moytu. Tey ñu xëy ñu ne dugg nañ fa, dagg nañu fil boobu noonu. Pape Matar, loolu déjà mun na def ci xelu askan yi kon ñii liñ doon wax amul. Cela veut dire que kon fii léegi mun nga fay jaar te courant la masse, muy benn. Te bu boobaa erreur mun na indi njombe, muy benn. Ñaareel bi mooy ki ko def, Pape Matar, bu fekkente ne ñoom li ñu waxoon ne foofu zone de danger la, ku fa dugg courant bi mën na la rey, kon ki ko def professionnel la, ki ko def daf ko xam, ki ko def xam na fu affaire ba nekk. C'est-à-dire moo tax man tout le temps bi ma déggee affaire dama ne non, lii buñ ko oyofal.
Waaw, directeur bi sax nee na parce que ñi ko doon def dañu bàyyi fil haute tension yi, dem ci li ñu tuddee përëm bi.
Voilà.
Di ko dagg, peut-être dañ ko doon jaay.
Te përëm boobu mooy waral boo taxawee affaire bi du la maas, parce que loolooy wax terre. Xam nga installation boo gis dafay am li ñuy wax terre. Même kër sax boo koy tabax da ngay def terre bi. Su ko defee mooy tax boo defee tànki neen laal dara du la mun a maas. Donc loolu la dem përëm boobu moom la dem dagg. Donc ki koy dagg war na ko xam, parce que déjà am na info que ne fii danger la, boo fa duggee courant bi war na la mun a maas. Yow nga dem am accès, xam aussi fan lañ ko def. Parce que loolu moo doy waar, xam fan lañ def affaire bi, nga dem fa directement gas ko directement jël li ngay jël. Kon cela veut dire que ki ko def déjà benn, man damay jàpp ne est-ce que du technicien bu xam lii, bu xam courant? Ñaar, est-ce que du koo xam ne sax mi ngi woon seen biir ci biñ koy liggéey mu xam ko am déet? Ñett, dama naan est-ce que lii sax du maanaam peut-être wax ji mën na rëy, mais man dama jàpp ne sax lii acte terroriste la, c'est-à-dire lii dafa doy waar, parce que tey train bi bu fekkoon ne lii am na ci jéeya, déjà ñi ci train bi yëpp mën nañ dee.
Dëgg la.
Train bi amatul lu ko téye, mun na akki ba ci gaar bi, gaar bu mag. Te bu fëlee gaar bu mag ci tali bi lay tarxis dem. Non, seetlu li ma lay wax, danger bi mun a indi, lu mu fa fekk daf koy rajaxe. Donc ak explosion bi nga xam ne moom la mun a jur, te xamoo bu koy def lan lay dendal def ko. Léegi su paree dëkk bi am problème mu courant. C'est-à-dire lii du lu ndaw, lu rëy la. Ki ko def nag, man mënuma ko jàppee lu dul criminel. C'est-à-dire du sàcc, criminel la.
Absolument.
Lii du sàcc, criminel la, parce que ñëw fekk loo xam ne mun na indi danger nga def ko. Léegi nag Sénégal yi bu ñu def seen xel ne parce que kii dugg na foofu rek courant maas ko dindi na ko parce que ñoom war nañ fa dugg, déedéet. Bu ñu def loolu seen xel, parce que ba léegi nañ jàpp ne mur de protection boobu ñu def noonu danger la affaire bi mun a jur. Moo tax ñu protéger affaire bi noonu. Donc ki fa dugg nañu jàpp ne rek ku ko xam la. Man jàpp naa ne ku nekkoon ci seen biir la, koo xam ne xam na fi TER bi nekk, parce que fa la jubal dagg ko, xam na nan la ko war a daggee ba moom du am danger, courant du ko maas. Donc lii man de ci li ma jàpp, du lu ndaw, lu ñu war a mun a gëstu la.
Man dama yaakaar ne Sénégal am na benn matière bu ñu daan jàngale ci école yi, muy éducation civique.
Absolument.
Dañ ko war a dellusiwaat. Parce que loolu xëy na TER bi moo aye foofu, mais rigole yi ngay romb ci mbedd mi.
Dëgg la, canalisation yi.
Di ko def ji ferraille. Mooy la même chose.
Dëgg la.
Am na fële ci Thiès, VDN bu Thiès bi. Romb naa foofu benn bis, ñu ne ma fii Nekkoon fii yëpp nee na gars yi.
Fii yëpp nañu rocc. Dañ ko rocc.
Gars yi jël nañ ko, yóbbu, rocc nañ ko. Te loolu dafa bare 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 ci Sénégal ba nga xam ne maanaam loo xam ne ñëpp a ko bokk. Yow nga ñëw jël ko ne xaaral ma dem mën cee jënd saaku ceeb ma lekk ko.
Bu ko defee mu nekk danger ci askan wi boo xam ne fukki fukki nit mën nañ cee gaañu. Loolu daal, yaakaar naa moral boobu la ñu war a samp ci Sénégalais yi, ñu xam citoyenneté mooy lan, sa bokk ci société bi mooy lan. Yow li ngay def nii, bu fekkente ne da nga jàpp ne li ngay def araamul sax, araamul en tant que koo xam ne dafa gëm, war nga jàpp ne baaxul en tant que citoyen.
Effectivement.
Beneen chose bi encore, war na am normalement bu doon réew tubaab yi, ki ko def sax dañ ko jàpp ci même jour bi. Parce que ak nu mu mënti mel, dañuy def caméra de surveillance boo xam ne.
Waaw, 36 kilomètres moom bëriwul, waroon nañ mën a am au moins ay caméra.
Xaw ma ndax am na ci wala amu ci. Mais bu fekkente ne am na ci, war nañu xool kooku lan moo tax mu def ko. War nañ ko jéem a jàpp. Bu ñu ko jàppee itam, seet exactement lan moo tax mu def ko. Ndax sabotage la wala yooyu la bëggoon jël pour dem jaayi ji ko wala.
Il paraît que sax jàpp nañu wala gis nañu fii li fële ca cité imbécile.
Non, boobu fausse information la, parce que Pierre mu ngi koy confirmer waat ni.
Non, image yi fausse information la, mais est-ce que information bi du avéré?
Pierre Nu mu bind ci groupe Walfadjri, dafa ne c'est démenti, il a appelé foofu ci DIRPA bi, ñu ne déedéet, c'est une fausse information. Waaw. Man xam nga Pape Malal, li ñu war a xool, parce que TER bi, est-ce que commencé na sax daw ak courant? Dawagul ak courant.
Waaw.
Non,
TER bi mënul daw sans courant.
Kii, non, kee la ñu wax, yaa ngi ko doon wax, am na benn instant dañ ne kii dafa manqué, xaw ma kérosène, xaw ma Loolu la ma commencé gul daw courant, parce que ñun ñuy jaar ci banlieue bi, ñuy tëb chaque jour TER bi nag.
Kérosène, waaw.
TER bi, est-ce que commencé na daw ak courant? Parce que est-ce que ban courant, fan lañ ko, ban centrale lañ ko installé pour mu doxal ko? C'est boobu mooy question bu ñu war a laaj d'abord. TER commencé gul, bon, je pense pas que mu commencé naa daw ak courant.
En tout cas, loolu nga wax noonu, dagguma la de, parce que TER bi boo gis ni mu bindoo, kii bi nekk ci kaw. Pour mu daw Doxagul, parce que il faut mu lonku ci fil bi pour mun a dem.
Doxagul ba léegi. Très bien. Voilà, il faut mu lonku ba bi te TER day daw te loolu lonku Loo ko gis.
Voilà. Doo ko gis, voilà.
Loolu jaral laaj. Bu ñu ñëwee ci acte bi waa ji dem, Oustaz wax na ko, tënk na wax ci, mooy acte d'incivisme bi nga xamante ni niñ koy jël. Par exemple, yow da ngay dugg ci benn guuta bi nga xamante ne man je crois que sabotage lay gën a niroon, parce que yow imagine nga dem dagg ko. Loolu boo ko daggee, c'est spécial lu ñu ko defaree. Fan nga koy jaayee?
Ñoom kay përëm nañ koy def, dañuy dindi fil bi, jël përëm bi jaay ji.
dem Transformé ko, waaw. Te loolu xanaa nga yóbbu ko directement ñu transformé, sinon foo koy jaayee? Loolu c'est un peu dañ koy gaaw a xam quoi. Loolu la quoi, mais la ñàkk de acte d'incivisme la bi nga xamante ne dañ ko war a ñaawlu, ak de sabotage la également d'un côté. Mais nag nit ñi woo, parce que courant haute tension bu commencé daw, nit ki ñemewul sax, kiiwul sax jege mun xanaa mu nekk comme ni ko Big Day waxee, mu nekk di liggéey.
Le plus souvent ay techniciens nañuy doon ah.
Bien sûr.
Très bien, voilà.
Parce que ñi fekk autoroute, surtout diggante Malick Sy bi ba Patte d'Oie, lampe tàkk fa woon benn période, parce que dañu rocc woon fil yu nekkoon foofu yëpp.
ñu xam mbir mi. Effectivement.
Ñu koy def, xam nga ni du Pamata mi nga xamante ne xamul neutre ak phase ak yeneen ak yeneen.
Dëgg yàlla.
Effectivement, bi buntu Pikine tamit noonu la woon. Jamono ñoo dañoo defoon kii bi, nu mu tudd, poto lampe yi dindi nañ ko. Ñu ngi koy wax ci wiir wetu VDN bi, VDN 3 prolongé bi fee. Def nañ ko côté Guédiawaye boobu tamit. Gars yi, boo ko defee tey, une semaine balaa une semaine rek dindi nañ. Guddi la ñuy ñëw dindi lépp. Ah, après comme ça agression yi mun a daw. Mais man je pense pas que TER commencé naa daw ak courant foofu nag. War da ki xaw ma kérosène, xaw ma lan la, ban kii la, ban matière lay daw, mais loolu lay dawagum pour l'instant, parce que boo koy gisee sax ci kaw sax doo gis fil bi nga xamante moo koy doxal.
Pour mu relier ak kii bi quoi, câble bi.
Voilà, très bien, parce que Parce que TER courant lay jël. Sénégal courant bi doyagul noonu ba ñu
Ah, doyagul te ñu maye courant.
Fan lañ maye courant bi?
Dégguma fi woon bu ñuy jaay courant waa fan, ban réew la? Sous région bi, waaw. Ñu leen jaay courant.
Boobu ay Kii ay wax la rek. Ban courant la ñuy jaay? Yow, courant bi doyagul sax ngay
Xam nga li nga wax noonu, c'est-à-dire dawagul courant, cela veut dire que kon waa ji xam na ne danger amagul.
Amagul, voilà.
Ba léegi rek mooy indi ci ku ko xam moo ko def. Tey Walfadjri gi, Pa Matar, bu ñu la waxoon ne demal nga jëli TER Walfadjri bi, da nga koo mën a xam?
Déedéet.
Entrepreneur bi rek nga mën a laaj, moo la mën a wax fii lañ def TER bi.
Dëgg la.
Nga mun ko jël. Donc moom mi xam TER bi fan nañ ko def.
Kon nag Man damaa xamul sax ban fii la dagg bu.
Non, TER benn genre përëm la.
ci suuf la nekk. Waaw.
Përëm la, day nekk ci suuf.
Ci suuf, ah.
Ci suuf mu loolu moom mooy waral masse bi mu koy maanaam boo taxawee nii am loo téye du la masse, mais bu ca nekkul, bu courant bi fonctionné wu, boo taxawee téye dara rek.
Kon waa ji daa gas.
Man mais loolu lay doon. TER dañ koy suul.
Parce que parce que Man xamal lu ma jaaxal mooy.
Waaw, TER dañ koy suul de.
Fuñ ko def foofu tamit ba Waaw, parce que dañ fuñ ko defaree no boo ko gisee ay nu mu tudd, kii goudron buñ fa def foofu.
Bu dee përëm bi la, TER dañ koy suul. Buñ fa def Neexut a gas.
Neexut a gas. Waaw, il faut nga xam fan la tamit exactement.
Léegi donc il faut que ñu xam ndax est-ce que përëm boobu la waa ji jël.
Wala ci kaw la fil yi nekk
wala fil bi ci kaw la waa ji dagg.
Non, ci suuf la dagg.
Ci suuf la dagg.
Ci suuf la dagg.
Kon ça veut dire que dafa gas.
Waa ji
Ci suuf la dagg.
Dafa gas, dafa wàqi. Voilà, donc kooku jël temps am di dagg, xam na affaire bi fan la nekk exactement.
Mais est-ce que tamit boo amee par exemple 36 kilomètres Am ci investissement boo xamante ni ñi nga wax waxu 1000 milliards.
Effectivement.
Jotul tamit nga def ci ay caméra de surveillance, parce que ñoom mënuñu am ci kilomètre bu nekk benn gendarme, d'accord, mais au moins war nañu mën a am kilomètre bu nekk benn caméra de surveillance.
Non, man pour man, ah, war pour man de waru faa ñàkk.
War faa ñàkk kay.
Parce que tey autoroute à péage bi.
Parce que li ci gën a doy waar, yaa ngi koy wax, bu nekkee période bi ak contexte terrorisme ak yooyu noonu, boo bàyyee loolu ay nit ñuy dem transport de masse bi ngay bàyyi noonu nit ñi di fa dugg.
Wóorul.
Voilà, loolu danger la.
Mais Péage bi, lan moo waral boo paanee rek gars yi daw si ñëw? Parce que caméra yi la. Caméra yi gars yi def moom moo tax. Donc lii nga xam ne nii TER bi nga xam ne moom moo ëpp danger. Parce que courant la, saxaar la, dafa am lu koy dawal ak lu koy téye. Tey jii loolu buñ ci deful matuwaay yu mel noonu ba nga xam ne ku ci dugg pour def ci ji koy caay-caay ñu mun laa gis, mais loolu ça devient très grave.
Man lu ma gën a jaaxal sax, ñu ngi wax ni ñaata milliards lañ fa dugal, ñii naan lii la, ñii naan lii la.
Très grave.
Ngir Yàlla, bu ñu jox prétexte ñi nga xamante ne ñi ñuy wax ni dugal nañ ci ay milliards bëri, ñu mun a am justification te keeg nañ fii lii lañ defar encore yooyu noonu. Lii xaalis bu bëri lañ ñu kuteel. Xaalis boobu mun naa dugg fu bëri. Yaa ngi ni hôpital yaa ngi sukuraat, poste de sang yi manqué nañ ci hôpital yu bëree manqué na fii nii. Yow nga bëgg a dem te li nga xamante ne acte sabotage la, je sais pas que nat.
Mais est-ce que Aïdara, sabotage la wala vandalisme ak mbiru criminel? Parce que tamit sabotage dafay mel ni par exemple benn Pape Makhtar bu àndul wala bu iñaane vision wu Macky Sall, nga ñëw ni dañ koy yàq. Parce que maa ngi dégg DG bi di insister ci mot sabotage.
Sabotage.
Parce que boo ñëwee sabotage dafay mel ni ñu àndul woon ci projet yi ñoo dem di yàq, alors que lii nii boo seetee ba ci biir Lii ne ci ginnaaw, voilà.
Voilà, ñoom yàq pour jaay la.
Déjà loolu moo lay Non, loolu moo lay wan ne DG bi déjà bi muy wax, pour man, dafa agir sans comprendre.
mooy dagg pour dem jaay jiwaat ko. Mais bien sûr.
Te avant d'agir, il faut comprendre.
Faut comprendre.
Parce que déjà yow waruloo taxaw rek ne sabotage.
Enquête amul, yow xamagoo dan la nga naan sabotage.
Enquête amul, dara amul. Mbir am na. Waaw, les faits sont là. Neel carrément lii en tout cas lu ñu ñaawlu la. Mais ñi ngi def enquête pour xam lan la.
Effectivement.
Mais yow mënoo tëb ne sabotage la. Nga Te dara amagul.
Acte de sabotage.
Dara amagul ngay def loolu. Xam nga, gis nga Sénégal
Parce que ci acte bi lépp a ci nekk. Waa ji manqué na civisme, amul civisme.
Voilà.
Waa ji xel bi xaw ma ndax xel bi doy na waar.
Est-ce que xam na lim def? Est-ce que natt na lim def?
C'est ça le problème. Waa ji sàcc yaa ngi fa, sàcc na. Waa ji li muy def ni li wax nga ko ne mun naa jural jéyee, xanaa xalaatul loolu yëpp ba pare.
Xalaatu ko.
Te loolu yëpp boo ko boolee nga xam ne ci biir lu mu def sax saboté na boppam, saboté nit ñi, bëgg a andil nit ñi li nga xamante ne mooy loolu, mooy li nga xamante ne mun naa doy waar ko. Je crois que nit ki boo ànd ak sa xel ngay xalaat, am xalaat bu baax, yenn actes yi noo nekk sàcc professionnel sax, yii nii doo ci dugg quoi.
Doo ci dugg.
Voilà.
Moo tax dañuy wax rek, mais gis nga nasaraan si bu doon ñoom lan moo tax ñu créé métro def ko dawloo ci biir suuf si? Lu tax loolu? Parce que sécurité bi lañ soxla.
Effectivement.
Bugguñ ko fa am accès, bugguñ ko fa def lu war a def, ñu def ko ci suuf. Yow nag bu fekkee Yàlla dimbale na la nga taxawal benn affaire comme ni nga wax, ñu xëpp ci xaalis boobu yëpp. Am na faay yu ndaw yooyu xam ne boo koy def nit ñi dañ naan kon ñii dañuy font, defuñ lii ci xaalis.
Dëgg la.
Donc yow boo taxawee lu mel noonu teg ci kaaraange bu mat sëkk. Léegi nag sénégalais yi ànd ak civisme quoi, xam ne lii am am na ba pare, lii sunu alal la, bu yàqoo ñun ñoo yàqule, bu baaxee ñun ñoo baaxle.
Mais bi tey civisme, est-ce que dañ koy décréter wala dañ koy tàggat ci askan bi?
Dañ koy tàggat ci askan wi, te doomu aadama mën na ko tàggatal boppam.
Dëgg la.
C'est-à-dire doomu aadama mën na tàggatal boppam.
Dëgg la.
Ci éducation bi la rek, ci yar bi la.
Ci éducation Xam ne lii waruma ko def, dañ ko def.
Parce que xam nga Pape Matar, Foofu Caaroy, gaaru Caaro bi, fa lañ jàppoon waa ji de nee na day traversé ci kanam TER bi.
Ci Waaw, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Yàggul noonu bi ñu ko jàppee noonu.
Dëgg la.
Waaw, kooku lu muy uti foofu tamit ak lan moo nekkoon intention?
Absolument, kooku noonu prétexte traversé.
Très bien, voilà.
Lan moo ko taxoon a jug?
Lan moo ko taxoon jóg? Parce que xam na ne foofu danger la, foofu tere na. Te lu ma jaaxal sax, fu mu traversé foofu, passerelle laa ngi foofu, sérieux. Waaw, léegi lan moo ko jaarloo ci suuf?
Ci suuf.
Looloo ma ci jaaxal. Parce que passerelle mu ngi sa wet, bu doon dañu ne fu nga xamante passerelle dañoo sorante sax, ñu ne waaw, mais yow fi nga koy def, yow ngay gis seen nit ñi fee ak affaire wax, peut-être da doon testé, xaw ma, je sais pas.
Est-ce que xam nga Jaar boobu gars yi di jaar ci, est-ce que xam nga tant que ñaanuma ko Yàlla, tant que train bi faatu fa nit ci nit ku fa traversé jaar, duñ ragal.
Tuumalu ma ko.
C'est-à-dire dañ yor jikko boo xam ne maanaam bu ñu gisul duñu ragal, parce que yow bu ñu ko defaree rek ne que def fa ay pont ne fii kenn waru fi jaar, ba pare clôturer ko. Waxuma la sax ñu wax kenn waru fi jaar de, mais ñu def ay mur de protection, ñu ëmb ko rek, war ngaa xam ne kon fii nit waru fi jaar.
Te ay point de garde.
Mais dañuy forcer jaar fa.
Nit ñi am na ñi nga xamante ne ay ñi ne cheminot, xaw ma cheminot yi, xam ma lu ñu koy wax, mais garde yu fa nekk kay, ñi nga xamante ne dañuy veiller foofu noonu. Loolu yëpp nga tromper seen vigilance ba dem gas lii. Man lu ma jaaxal, gas bi.
Moo jaaxal ñëpp.
Parce que man Buñ ko doon suul fi ngay wax na loolu, buñ ko doon suul, saa yu may romb, su may ñibbi yeneen saa, damay jël sama temps xool seen liggéey bi. Dama daan jël sama temps, mais nuñ ko suulee noonu, yow nga ñëw Gas, combien de temps ça va prendre pour nga gas ko, pour nga dagg ko?
Pour nga jël affaire bi.
Xanaa ñaata ki, ñaata mètre ngay dagg wala ñaata kii ngay pour nga dagg loolu? C'est ça, ça m'étonne quoi. Man jaaxal na ma trop quoi, franchement.
Peut-être ay un mètre lay doon.
Bëgg naa dem foofu xam. Ah, en tout cas.
Non, lu ñu wax dagg nañ ko ba ëpp na 1 mètre, bëri na.
Bëri na.
Dama ko jàppul exactement, mais bëri na.
Xanaa boo ko daggee da koy xëj.
Lim gas, maanaam profondeur bi.
Waaw, non, nu mu gas, ñaata kii la fa.
Non, moom profondeur bi lay Ah, distance bi, ah, ok.
Non, non, distance bi laa wax. ñaata kii laa wax pour mun a dagga. Xam nga Voilà, pour nga am lu bëri, foo nga gas lu gudd.
Ok, mun a am lu yaatu, mun a am lu bëri. Lu gudd,
Après pour nga am nga am lu bëri. Sinon loolu noonu ak nu mu mel nii, xam nga xanaa ñàkk ñàkk noo munoo ñàkk ñàkk tamit di nga dem.
Mais beneen mbir bi ma leen bëggoon laaj, xam nga tey Sénégal dañuy gis par exemple man ma jënd téléphone, téléphone bi amul facture. Ñu ñëw jàpp ba dugal ma ci kaso bi ni dama def recel parce que téléphone bi ba mu koy jënd, dama ko jënd ci agresseur bu ko sàcc. Te pourtant ba mu koy jënd, maa ngi ko jëndee marché Colobane, di tooñ sama copain yi ne foofu, wala maa ngi ko jëndee Grand Yoff wala feneen. Ba mu koy jënd, maa ngi koy jëndee ci marché bu ñëpp xam. Ay policiers, ay gendarmes, chaque jour ñu ngi romb ay nit téye fa téléphone di ko jaay te yoruñu facture. Man ma ñëw jënd ko, ñu doogaan may naan fan nga jëlee téléphone bi amul facture. De la même façon, përëm fu ñu koy jaayee. Mais Sénégal xam nañ ko. Te xam nañu përëm du loo xamante ne day sax ci suuf. Tant que jéye amul, du ñu dem ci fu ñuy jaayee përëm doogay lijjanti ñooñu seen problème.
Seen problème, ça c'est vrai.
Effectivement.
Lan mooy problème bi en fait? C'est-à-dire man loolooy sama problème. Nan la ñuy bàyyee ñooñu?
Commerce bu rëy la ci banlieue ba, commerce bu rëy, nit ñi da ngay
Sénélec ba mu si jógee ni fii la mi kenn dootu ko jaay. Mais Colobane nañ dem ci suuf pont ba fu ñu doon jaayee përëm te léegi teer ba ne fa. Foofu nañu dem, amul benn fiilu Senelec. Da nga doon ñëw sax di jaay fiilu Senelec, ñun la duñ ko laal parce que 10 ans ak 20 ans kaso moo la ci doon fekk.
Voilà.
Ok, xam nga déjà lii moom mooy ñun Sénégal dañuy bàyyi jaan ba mu romb ñu topp ca wati way dóor.
Mesure waaw.
C'est ça.
C'est-à-dire li nga wax nii dëgg la, te man gëm naa ne ci lu dul yàgg dara ki def lii dinañ ne ko nuus. Parce que bu fekkee ne li ñuy wax ci sunu police, li ñuy wax ci suñu gendarmerie, ne loolu noonu moom moo am, du mat laa la wax balaa semaine bee jeex gars yi mun jàpp ki ko def. Léegi nag bu ñu ko jàppee ba pare, léegi nag Pape Matar, li nga wax loolu moo ciy tegu, c'est-à-dire ñu ne lii kat doot fi amati. Nan lañ war a def ba dootu xam ñu dem nag ca
Parce que ku sàcc moom day wut fu mu ko jaayee.
Voilà.
Fu ñu koy jaayee bu amul sàcc du am.
Jeex na tàkk.
Buñ leen yombalee jaay bi moom, wax dëgg Yàlla di nga gisaat ñeneen ñu jug, parce que dañ xam ni bu ñu ko defee dara du leen ci fekk. Dañ leen di jël dugal leen ci kaso bi. Dañuy kii rek, sàcc moom wax dëgg Yàlla ci sàcc lay dox. Ñu wéy ci loolu, Mamadou Biteye mi ngi mel ni
Mais sàcc bu doxul ci sàcc ci lan la war a dox?
Ah, ci xanaa jaamu Yàlla.
Doy na waar.
Ñu wéy ci même mbir bi rek, mbirum insécurité. Ñu ngi dégg agression yeeg yooyu yëpp tey Sénégal mi ngi mel ni daf.